Mbokki nag, tey dama bëgg a joxe sama xalaat, ndax fan yi yépp damay gis ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, am ñu jóg bëgg teg benn dualité diggante Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany. Te jàpp naa ne dualité amul diggante Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany. Ci sama xalaat, duñu ay naataangoo. Dafa am lu bari lu ko Ousmane Sonko ëppalee, waaye dinañ ci dikk. Ci sama xalaat tamit mooy dafa am ñu jóg bëgg a créer dualité diggante Ousmane Sonko ak Bougane. Te ñi bëgg a créer loolu dañoo bëgg a dindi, dañoo bëgg a jéem a dindi dualité bi am diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ndax dualité bu mat sëkk moo am diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Dama jàpp ne dafa am ñu jóg bëgg a dindi dualité boobu, bëgg ñuy wax Bougane Ousmane Sonko. Te Bougane Ousmane Sonko dina jafee wax. Te Macky Sall Ousmane Sonko dina naqaree dindi. Ba nga xam ne dualité boobu journaliste yi xam nañu ko, ba nga xam ne Ousmane Sonko day def déclaration, président Macky Sall def déclaration, te rare ngay gis opposant bu wax président tontu la presque ku dul Ousmane Sonko. Bu doon tey Ousmane Sonko dafa nekk ci nguur gi, dañuy wax dualité au sommet de l'État. Kon ndax dualité boobu dama jàpp ne dafa am ñoo xam ne dañu bëgg fexe créer dualité Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany, te dina jafe. Ousmane Sonko dafa am lu mu xeex ba agsi ci niveau boobu. Bi Idrissa Seck demagul sax ci Macky, dualité Sonko Macky demoon na ba ñuy ba fës, ba ñuy wax ne Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition. Te xeex bi Ousmane Sonko xeex dafa am différence ak ni ko Bougane Gueye Dany di xeexee. Dafa am ay sujets yu bari yoo xam ne ni ko Ousmane Sonko traité dafay nekk loo xam ne dafay leer ci boppu Sénégalais yi, ndax lim ciy wax daf ko maîtriser. Beneen bi, Ousmane Sonko dafa am lu mu bàyyi, dafa am lu ko Sénégal jaral ba mu dugg ci wàllum politique, ñu dàq ko ci foo xam ne amoon na fa ay privilèges. Loolu mu bàyyi nag, il faut Sénégalais yi man ko si delloo njukkal. Beneen bi, Ousmane Sonko dem na élection, nekk député, demaat élection présidentielle, fësoon si am ci benn taxawaay bi. Te ay nit, pour nga comparer leen, il faut nga bàyyi ñoom ñaar dem nañ élection wala demuñu élection, ñoom ñaar nan la ñu duggee ci politique, ñoom ñaar nan la ñuy traité li nga xamante ni tey moom mooy question yi, question d'actualité yi. Beneen bi, Ousmane Sonko dafa am taxawaay bu mu am Assemblée nationale. Beneen bi, Ousmane Sonko ak Bougane, kan la ci askan bi gën a wóolu? Point d'interrogation. Tey ñoom ñaar buñ doon wax kan moo ci di liggéeyal Macky Sall entre guillemets, kan la ci war a doon ñoom ñaar? Buñ ko doon poser question ne Ousmane Sonko, Bougane, kan moo ci gën a jege président Macky Sall? Point d'interrogation, kan la ñuy wax? Dafa am Sénégalais lu ñu yàgg a xeex muy ab système. Ousmane Sonko nekk candidat anti système. Beneen bi, jaar-jaaram ñëpp xam nañu ko ci administration, mu génn École nationale d'administration ENA. Njàng yi Ousmane Sonko ak Bougane, est-ce que njàng mi bokk na? Est-ce que jaar-jaar yi bokk na? Beneen bi, dañoo gis ñoo xam ne contrôle nañ Macky trop, ci mujj gi dem nañu ànd ji ak Macky Sall. Te Ousmane Sonko, gëw ma ne am na benn Sénégalais booy yee guddi na ko Ousmane Sonko gisante na ak Macky mu koy gëm. Bougane nag dafa am benn taxawaay boo xam ne war na koo wane, ndax am na loo xam ne bu si teelu te jóg mën na koo yàqal. Bu Sénégalais yi demee di jàpp kane Bougane dafay liggéeyal Macky, bu ñu demee bu ñu ëpp ci Sénégalais yi jàpp loolu, mën naa yàqal Bougane lu baree bari. Bay boo mu def attention si loolu. Beneen bi, Madické Niang lu mel noonu yàqaloon na ko 2019, ndax ci élection présidentielle ñu bari dañu jàppoon ne Madické réeroowul ak Macky. Fi ñuy jeexale mooy ñun suñu xalaat, dualité munta am diggante Macky, diggante Sonko ak Bougane Gueye Dany. Dualité dafay am taxawaay booy am ba àgg si njobbaxtal gi. Jamono ji mën nañoo wax ne opposant bi gën a radical mooy Ousmane Sonko. Loolu vraiment presse nationale beeg presse étrangère beeg ñëpp bind nañ ci ay article ba tey. Bougane dafa dese lu bëree bëree bëri ci wàllu politique ci li ñu xalaat. Mos naa ko wax Cheikh Sadibou Diop bi nekkoon seen porte parole, mos nañoo dajee man ak moom di waxtaan, ñu am lu bari lu ñu waxtaanee ci gëm sa bopp, ba ma laajoon ko ay laaj yu baree baree bari, mais par la suite comme jóge na ci parti boobu, am na yoo xam ne jëru ko. Kon daal li lañ bëggoon ne danañu si wax suñu xalaat, bu ñu jéem a créer dualité fu mu munul am. Kon ñu leen di sant, di leen di gërëm.